Mbokk yi, asalaamaaleykum. Mbokk yi, li ngeen janoon jàkkaar loolu mooy bis bi nga xam te ni jàmbaar ji Baye Karim Mbacke doon na ko siyaar ji magam Maam Baara ci Tobbi Diop. Ñu demal leen fa indil leen waxtaan wu am solo bi nga xamante ni Cheikh Abdoul Karim Mbacke def na ko. Kon mbokk yi, ñu teewlu Serigne kàddu Serigne Abdoul Karim ci kàddu yi nga xam ne sànni na ko ci magam, muy kàddu yu am solo.
Barkeb Serigne Touba, jaaraama Yàlla aji màgg ji, jaaraama Yàlla aji màgg ji, barkeb Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, jaaraama Yàlla aji màgg ji, barkeb Serigne Touba, barkeb aji màgg ji maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridina, jaaraama Seera Fall. Ñu ngi tàmbalee ci mbégteem Yàlla mi, tey sant Yàlla bu baax ci mbégteem Serigne Touba bi nga xam ne ndimbalam ak kattanam ak yaakaaru ci sa jëmm ji ak ànd koog mbooleem taalibe yoo xam ne ñu ngi ci mbooleem tund li wër Kébémer gépp rek, ñu ñëw ngir di jébbalaat sunu addiye ak dolliwaat sunu siyaar ak di dolliwaat sunu yaakaar ci ndimbal gi nu Sëñ Tuubaa dimbali, ànd gi nu ànd di liggéeyal Sëñ Tuubaa, ànd koog Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké muy sunu jëwriñ ci yoon wi, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér. Tey jii nag maanaam li tax ñu jug amati mbégte ak yëgati yokk gu nu yokk ci Sëñ Tuubaa, yëgati ànd ak gu nu ànd ak yow ci liggéeyal Sëñ Tuubaa bi nga xamee ne moom la tegoon sunu loxo ngir ñu ko doon liggéey. Yëg Sëñ Tuubaa bu wér, yëg Sëñ Tuubaa bu wér, fas yéene koo liggéey liggéey bu wér bu amul lenn loo xam ne si ni luy yàqu-yàqu la wala lenn loo xam luy jaxase la. Moo waral ngir ñu ànd ak ndongo yi, ànd ak taalibe yi, fas yéene ñëw sa kanam ngir siyaare la, jébbal la sunu addiya, ànd koog mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom nga ma booleel, may ànd ak ñoom ci liggéey bi nekk fii ci to Kébémer. Di la siyaar bu baax sëriñ bi, te di la ñaanal bu baax sunu borom yàggal la fi lool te wéral la. Ndax kat ñun ñii kenn ku ci ne war naa xam ne ay dongalan te ay taalibe leen, te sunu àdduna amuñu luñ ciy bëgg. Bu àdduna yëngu woon ba asamaan ak suuf di jaxasoo, bëgg gi mu bëgg kenn la, muy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Bu àdduna yëngu woon ba lépp doonum ndox, bëgg gi nu bëgg lenn la, muy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Waaye delloo kan Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Muridina mi nga xam ne amuñu ku dul moom, bëgguñu lenn ci àdduna lu dul moom, sàkkuwun tamit lu dul moom, tarbiyu gën koy tarbiyu, sàkkuwun ci dara lu dul ngërëmal Yàlla ak ngërëmal Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Kon sëriñ bi ñu ngi lay seedeel ak di la siyaare ci kàddu mbokki taalibe yi. Jëwriñ ji nga xam ne mooy Sëriñ Saalihu Kebe yëkkati woon ko léegi ba teg kàddu yi ngir ñu yëkkati ko, waaye ñi ngi lay xamal ne ñii nga xam ne dénk nga leen ma ne ñu nekk sama gannaaw, ñu àndandoo di liggéeyal Sëriñ Tuubaa, gàcceeluñ ma benn yoon. Saa su ne la ma leen di digal ak la ma leen di doxloo ñu ngi ci. Waaye sëriñ bi nanu xam ne ñun li nu jaayanteeg sunu borom ci àdduna, danoo wurut a amul noppalu ci àdduna lu dul saa su ne sax ci liggéeyal Sëñ Tuubaa saa su ne. Ndax kat naa wax naa la ko fan yële, ñëw naa fi, nee naa la àdduna fi mu toll nii yëgatuma ci dara. Damay toog ci mbokki taalibe yi di leen ko wax, ndax amuñu yëgee ci àdduna dara, maanaam dem rek la ñuy bëgg. Barke Sëñ Baara, billaahi, àdduna keroog laa koy wax mbokki taalibe yi, nee naa leen bi ma wëree teen bi nekk ci moom, barke Sëñ Baara seet na ne bi ma agsee ci mboolem taalibe yi, dama leen ñaanal leen ma ma jógee fi, ndax soxlaatuma dara ci àdduna. Barke Sëñ Baara, ndax di xalaat sunu mag ja nga xam ne kooku moo nu tegoon foo xam ne si sëriñ bi mënuñu ko woon a xam, ndax ginnaaw bam ñu wanee ginnaaw. Waaye ñu ngi ñaan ci ndimbalam ak ci yërmandeem, yow mii fi ne Yàlla na nga ñu dimbali teete ñu teg ñu ci aw yoon, Yàlla ñu ci teg te wàccu ci saa su ne. Suñu borom yàggal la fi loolu te ànd ko wér. Waaye bég nañ sëriñ bi, ñu ngi lay seedeel, bég nañ ci taalibe yi bu wér. Ñu ngi taxaw guddi ak bëccëg, ñu ngi ñuy jàppale guddi ak bëccëg. Liggéey bi metti na, waaye yëguñu ko, ndax ñoom lu metti ñoom ñoo koy dékku, waaye bànneex bi ci man lay ñëw. Waaye maa ngi ñaan ci daraje Sëñ Tuubaa, di la ñaan sëñ bi ci nga dimbali leen, ñaanal leen lii nga xam ne si ànd nañ ko ñun di ko liggéey, suñu borom defal leen ci ndam ak kattan ci barket Maam Cheikh. Bég naa ci ñoom bu baax a baax a baax, fu ma wootee maa ko yàggal baat ak tontu, ñëpp fekk si ma. Kon lépp sa ndimbal ak sa mbaax ak liggéey gi ñu ànd di ko liggéeyal Sëñ Tuubaa, ñu gis si ñoon jëmmi Maam Cheikh Fall te di ko doxe saa su ne. Lii nag sëriñ bi lan lay ñaan, bu nu nemee, bu nu naree dox suñu àdduna lu toll ne seet na saa ngir futteeku ci suñu àdduna bañ a liggéeyal Sëñ Tuubaa, ñu ngi ñaan sunu róot bu mu gudd na gàtt. Ndax ñun àdduna liñ ci jaayante ay milliards yi àdduna ak alali àdduna, ay taax yu rafet yitteelu nu ñun, Sëñ Tuubaa dong nu yitteel.
Ñun Sëñ Tuubaa dong ñu yitteel, liggéeyal ko dong ñu yitteel, barkeb maam Cheikh Ibra Fall. Kon ñu ngi sàkku ci mbaaxu Sëñ Tuubaa nga ñaanal ñu bu baax a baax sëñ bi, ñu nag donga yin àndal. Donga yi lu ne lañ leen di yàq ci suñ der bi, lu ne lañ leen di teg, gàllankoor gu metti bu ne ñu ngi leen koy teg, ñu koy dékku ci suñ jëmm. Waaye lépp dañoo xam kin yaakaar muy Cheikh Ahmadou Bamba am nag fayu àdduna ak fayu àllaaxira, te nit ki bala ngaa jariñu faaw nga daj lu metti. Waaye lu metti lu ne rek nangu nañ koo dékku ngir ñoom. Ñoom rek laa bëgg sëriñ bi, ñun lu ñuy sàkku di ko ñaan bokk nañ ci Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa dimbali nañu, am nañ ngërëmal Sëñ Tuubaa, liggéeyal nañ ko ba am ngërëmam. Waaye li ñuy sàkku mooy njaboot gii li mu bëgg Sëñ Tuubaa na ko def ci ñoom, barke Sëñ Baara. Taalibe gu sax dàkk lu mu bëgg yàlla na ko Sëñ Tuubaa def seen jëmm yi. Di la ko sàkku te di la ko ñaanloo sëñ bi ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, ndax ñoom kat maanaam fi mu toll nii depuis ba ñu doolee ca liggéey Ndaxaar ba ba tey maanaam sonnatuñ ci dara, ñu ñuy dimbali ci lépp lu mu bëgg ci taxaw. Kon nag li ñuy sàkku ak di ko ñaan nga ñaanal leen suñu borom defal leen ay tawféex, liggéey bi ñuy liggéeyal Sëñ Tuubaa ñu am ci ndam, barkeb Sëñ Tuubaa. Loolu rek la ñuy sàkku. Ñu ngi jéggulu kàddu yu guddi yi bu baax a baax. Ñun moom ay donga lan, te donga moom xamut lu dul maanaam siyaareb sëriñam, tàll loxo yi ñaan ko. Waaye ñu ngi jéggulu ci kàddu yu guddi gi, waaye mbég mbég lañ def moom bu baax a baax. Te ñu ngi ñaan ci mbaaxu Sëñ Tuubaa gi, liggéeyub Sëñ Tuubaa yi bu mu taxawati, lu wàccati nag ñu joxat leneen ñu nekkati la. Loolu rek lañuy sàkku ci àdduna, ndax dañuy yëgloo àdduna te bëgguñoo yëg àdduna. Ñun Sëñ Tuubaa rek lañ bëgg di yëg saa su ne.